وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Raida, ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu it mboolem koo xam ne kàddu gi dana yegsi ci yow ak foo mën a ne. Di ñëw rek tey war a tolloog 10 fan ci weeru koor ci ama wamtashin ci atum gàddaay gi, tolloog le 11 mars 2025. Ni ñu ko baaxoo bés bu nekk di sukkandiku ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, mu tuddee ko Waxtaani Sëriñ Tuuba. Ñu toll ci tomb juróom bi. Bindu tay bi mu ne: waxi sëriñ bi ci njariñul wax amin. Mës naa am ko ànd ak doomam ju jigéen ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, di ko ñaanlul doom, ndax mënutoon a am doom. Sëriñ bi ñaanal ko mu dem. Diggante bu gàtt, ndayam jamo àndaloon am doom te fekk mu weesu ko. Ba ñu ko waxee Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, mu ne: xanaa da doon wax amin. Fukki taalibe yi sëriñ bi bégal ci àjjana ci lu dul ay jëf. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, bi Sëriñ Alxaaji Malik Si làqoo radiyallahu taala anhu, daa yabal ñeent, ñuy Sëriñ Malik Basin Si ak Sëriñ Balla Buso ak Sëriñ Muhammad Dem ak Sëriñ Ibra Xujja moom Sëriñ Mandumbe Mbàkke. Ginnaaw ba Sëriñ Mor Pend Si faatoo, mu yebal fa juróom benn, ñuy Sëriñ Moodu Sàll diine Guyaar, Sëriñ Maamur Tambeedu, Sëriñ Muhammad Jaw Paxa, Sëriñ Abdu Xujja Sàll, Sëriñ Abdu Sinna Buso, Sëriñ Abdu Laayen Baraan Jóob Gosaas. Ba ñu ñëwee, Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaar lahu ne: ñi ma njëkkoon a yónni ñaata lañu? Ñu ne ko ñeent. Mu ne: ñi ma mujj yónni ñaata lañu? Ñu ne ko juróom benn. Mu ne: saa borom may na ma ci la mu mayoon yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, al ashratul mubasharatu bil jannati ci dul ay jëf. Muy fukk yoo xam ne bégal nañ leen ci ne tàbbi nañ àjjana te faatooguñ. Waxi sëriñ bi ci gis weer: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi ila axirihi, xadiisu nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Am na ku Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu masa yónni fi barab. Ba mu ñëwee, fekk sëriñ bi nekk ci weeru koor. Mu ne ko: mbooleem barab yi ma romb yépp wari nañu. Sëriñ bi ne ko: teewoon ngaa toog waree ndoog ñoom, ndax ñoom dañu ko gis te nun gisagunu ko. Waxi sëriñ bi ci muslaay: wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim ila axirihi. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na: mboolem ñi aju ci man nañu xam ne sunu borom dana leen wattu ci mboolem luy lore wala luy ñaawal génnin ci àdduna ak alaxira. Looloo tax ma digal leen ñuy taqoog yaa xafiisu 1000 yoon suba ak 1000 yoon ngoon, ak laqad jaakum ba ca saar wa juróom yaari yoon gannaaw julli gu nekk.
له السبق عين الجد في الدين يحسن.
Jaar jaari Borom Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu wajaxal mamarri wa maqarri wa duyuur liya shawahida bi afdali xuyuur. Wax nañu ne Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ba coow ya bare ca Mbàkke Bawal, ba ñuy wax ni dañoo war a tuxu bàyyi ko fi. Benn bis la julli timis wax ni gan du toxal ab dëkk, nanu tuxu laataagee tuxu na. Kon bind bi yamut foofu, waaye dañuy bañ mu gudd, kon dañuy yamande foofu ba suba incha Allah ñu sof ci li ci topp incha Allah. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به.